Moom am na un an ci suuf ba tey dara leerul. Gis nga ñi nga xamante ni ñooy fameem ba tey ñi ngi wax que ni dañoo bëgg justice pour Aziz Dabala, ay avocat am tamit jot na wax. Mais li frère am wax ne mi ñi ngi ñoom ñi ngi doon xaar appelu Nabou Leye, même bu fa ñëwul sax mu yónnee, loolu noo ko jàngatee, Jimbori?
Waaw, xam nga loolu.
Waaw.
Tey ni ma koy jàngatee mooy Aziz dafa génn àdduna. Mais bàyyiwul doom quoi, bàyyiwul jabarit. Du noonu? Xam nga tey boo génnee àdduna te bàyyiwuloo soxna, dafa am bu ñu jëlee sa wax di ko wax. Dafay am sa wax fu mu yem. Xoola, waxu frère ak waxu xarit.
Du benn.
Waxu frère ak waxu xarit fu mu toll nii jeex na, ñi ngi dem ci waxi doom ak jabar su doon am na ko. Foofu lañ toll quoi.
Nañ déglu loolu.
Waaw, ay ca indi, waaw.
La
Waaw, loolu moom leer na, waaw.
Même bu dul dara, bu dul dara, bu dul dara, y a des téléphones.
Waaw.
Bul ñëw, bul yónnee, mais y a des téléphones.
Waaw, ça c'est vrai. Mun na la woote sax laaj situation bi ne dafa bëgg a ñëw.
Waaw, bu boobaa tamit, gëm naa ni tamit dafay rester nous dans nous. Bu fekkee li nga wax dëgg la, taqe woo laale woo nag, loolu mooy mbir mi nag. Bu fekkee taqe woo La wax damay dafa wax dafay leer.
laale woo.
Bu fekkee ne taqe woo laale woo, amoo leneen looy craindre. Du ma am lu may xalaat pour woo yaay Aziz.
Waaw.
Mbaa ma woo Moodu, mbaa woo Aïda, parce que ba ñu jàppee, ba ñu defee mardi moo nekkoon lii bi la ñu découvrir. Mercredi moom dem na dik. Suma mag dem na dik. Mercredi boobu moom woo na Aïda. Moom Nabou Leye mercredi boobu woo na Aïda. Di waxtaan ak Aïda. Ba Aïda di ko laaj affaire natt bi. Kon loolu mu defoon noonu nag, ba Yàlla yóbbu ko prison, bu génnaatee damaa xam ne dafa war maa gëm ne loolu moo war a continuer. Aïda, ah man de dugal na ma ci lu ma xamul. Comme que amoon na numéro am.
Waaw.
Man de dugal na ma ci lu ma xamul. Waaye nag nañ bàyyi lépp ak Yàlla. Nañ àndandoo xeex li ñu xam kan moo def lii.
Si, si.
Man damay set par force. Nabou Leye moo war a war taxaw ci Sénégal fii.
Pour leeral.
Na ma ne man damay set par force.
Pour mbir mi
Kenn du ma tuumaal ci sama deewu xarit bi.
Surtout dee.
Très bien.
Loolu moom moo ko war, moom moo war a volontaire taxaw ni, ndax loolu affaire nit la, li nga expliqué ni affaire nit la. May taxaw carrément ni.
Ñu foog mu leer.
Damay set par force, da ngeen may leeral ba setal ba ma set. Mbaa ngeen takkal ma moo takk rek.
Waaw.
Te du jéem a sauver boppam kese.
D'accord, Jimbori, li frère Aziz bi wax, cela veut dire que soxla nañ soutien Nabou Leye en fait, parce que mi ngi wax que ni dafa war a woote wala mu ñëw ci kër gi ñu waxtaane ko. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga nee naa la.
Waaw.
Aziz dafa bàyyiwul doom.
Waaw. Dafa bàyyiwul doom.
Waaw. Parce que xam nga tey bu Aziz bàyyi woon doom, damay wax rek, wax bii mu wax du ko wax. Waaw.
Ne dafa woon woote wala mu ñëw ci kër gi.
Non, dégguloo ma, xam nga man du ma wax ci leneen.
Waaw.
Moom na xool ki muy woo bam ci tolloo dëgg fan la doomam féeti.
Waaw. Doomam Daan na génn, waaw.
Du dëgg. Léegi nag ma wax la benn affaire, xam nga nit bu génnee àdduna te bàyyiwul doom, frère yi la ñuy remplacer doom yi, attel ak miraas la, séddale leen ko.
Waaw. Frère yi.
Waaw, parce que tey Aziz bu fekkoon dafa bàyyi alal ju bari, buñ koy miraas ñoom Moodu ñooy nekk doom yi ak ñoom Ayda.
Waaw. Ndax bàyyi
ñu séddale ko. Léegi ñàkk a bàyyi ñàkk a léegi nag buñ la séddee noonu, xam nga pour lan la? Nga yow comme moom amul doom, da ngay taxaw taxawaayu doom, mais dootoo taxaw taxawaayu frère, parce que dee bi gudd bi mu gudd nii.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Un an dara leer.
Waaw, dara leeru ci. Tey su bàyyi woon doom ak jabar, communication bi dina demee neneen nu dul nu ma gis ñenn ñi di Ñenn ñi di def.
demee.
Parce que tey su fa bàyyi woon doom, est-ce que yow di nga ñimee wax? Xam nga tey yoon, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Femme bi tamit Yàlla na am jàmm. Mais yoon moo tànn ni ñii la.
Waaw.
Yow boo bëggee ñooñu appel la rek, kon yow yoon bi ngay dàq pour mu leeralal la bu da jaratul nga koy topp. Yow leeral nga ba pare. Waaw.
Soxlaatul ñu koy.
Dégg loo ma, xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Plateau bi ñu toogoon di waxtaan.
Waaw.
Suñu amoon xam-xam, beneen laaj la ñuy laajte bu bokkul ak laaj bii. Mais xam nga tey am na plateau yoo xam ne dañ daanu ni fël-fël. Dañ lay indi pour outer le buzz.
Bàyyi la.
Non, ma wax la dara, invitation yi léegi télé.
Waaw.
Ñaari façon invitation moo am. Invité la pour sama affaire dox. Invité la pour leeral sénégalais yi ban moo ciy wareef nga foog.
Pour leeral sénégalais yi.
Waaw, léegi nag dañ lay invité pour émission bi dox. Du noonu? Parce que wax ji bu jaarul yoon pour émission bi dox rek la. Mais xam nga ñun duñ dox. Xam nga ñun boobu ba léegi ñu ngi ci di xeex. Du dëgg. Ñun duñ wax wax boobu. Xoola kee def na li mu war a def. Est-ce que xam nga loolu? Gel bi. Mi ngi def li mu war a def. Mi ngi ci li mu war a def moom.
Moom Nabou.
Waaw. Xam nga mooy lan?
Lan lay def?
Mooy ginnaaw dara bu demee ba ci yoon rek wax amatu fa. Abdou, man sa grand frère laa. Suñu jote woon ba yoon jote ci. Ñun ñaar lu ñu dese?
Def toog def tekk.
Waxal.
Lu yoon, waaw.
Est-ce que deeti naa ñëw ne la sa mag laa?
Déedéet.
Deeti nga ñëw ne ma sa rak, sa sama rak, sa rak laa. Balaa rak ak mag di dox yoon pare ci ñun ñaar. Fi affaire bi dugg, da nga koy xam ba pare nga doog a ñëw communiquer. Mais pas communication boo xam ne da ngay nekk di wax ñaata ba Aziz demee ba léegi.
Kon Mamadou lu mu bëgg loolu
Non, loolu moom la concerné. Ñun boobu ba léegi ñu ngi ci di xeex.
Waaw.
Am na wala amut? Mu noppi ak mu wax ëpp ñu communication, n'est-ce pas?
Tout à fait.
Mais dama ne li mu wax nii, loolu pour moom la. Mais dama ne bu doomu Aziz teewoon du ñu wax loolu, parce que ma ni kiñ ko seqal yor na doom. Mais bi nga xamee ni gis na ni waajuram nekk ci jafe-jafe. Bi waajuram nekkee ci jafe-jafe, taxawaayu doom la taxaw. Moo tax xoola àdduna juróom-ñaar doom moo compte.
Waaw.
Abdou Khoudia, loo am lu dul doom, xoola kontul laa wax. Kontul. Xoola waxi doom dafa commencé di feeñ. Comprendre lim la wax?
Mbirum Aziz.
Non, xam nga tey bu bàyyi woon doom, est-ce que communication bi dina dem?
Waaw. Déedéet. Bu
Ay ñooñu di génn di naan fuñ koy suul ak fuñ ko dul suul, diw nee na ma nangam. Est-ce que di nga sañ a def façon communication boobu?
Dëgg la.
Nit ñi def bi ñu def seen bopp ni Aziz bàyyiwu fi doom.
Waaw.
Moo tax communication yabaate yëpp di dem. Xoola boo amee si yow communication yabaate.
Waaw.
Mais Abdou Khoudia, xanaa di nga yërëm néew. Xoola Aziz. Am benn défaut la am.
Aziz mooy
Benn défaut mi ngi ak benn défaut.
Mooy?
Mooy ray biñ ko rey te leerut. Loolu kesel mooy défaut Aziz.
Te àdduna bi yëpp bëgg mu.
Waaw, mais Aziz, képp ku xam ne bokk na ak yow.
Waaw.
Wàccoo na ak yow laa wax actuellement nii.
Ndax lan?
Non, xaw ma, mais Aziz moom nekkul doom bu xam ni dafa dee, xam nga, lëjël nit wala mu dee te yow nga defal ko dara, amul.
Lépp moo ko defal boppam.
Moo ko defal boppam, parce que tey képp ku joxe wala képp koo xam ne fekk na leen foofu ci xeex bi, Aziz moo ko liggéey. Man mii Aziz moo ma fa indi, moo ma fa indi, parce que dañoo seqalante woon teraanga. Teraanga jooju ba tey du ma si dellu ginnaaw. Ñoom même buñ toogee man damay continuer, déggoo ma. Man déggoo ma.
Waaw.
Mais tey dem ci télé nii rek wax bi neex, dafa am wax yuy dem ak wax yu xam ni doxul. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla.
Kon waaw, sorti la ko Aziz bi, d'accord ci lu mu wax ne Nabou dafa waroon a woote wala mu yónnee wala.
waxul Non, xam nga man mu woote ak wootewul, loolu ñoom la concerné. Mais dama ne bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof.
Waaw.
Mais ma ni ndaw si mi ngi ci li mu war a def moom.
Teg gi mu def.
Parce que moom xam bi mu xam ni affaire bi ci yoon la nekk, du mi ngi ci loxoy yoon. Mais moo danaan tekk ba yoon leeral ko.
Waaw.
Yow mi nga xam ne da ngay topp pour ñu leeral. Boo xamoon ni affaire bi mi ngi ci loxoy yoon, est-ce que di nga wax wax ji?
Waaw, en tout cas bëgg nañ si.
Comme yow mënoo wax li nga war a wax. Moom mi ngi def li mu war a def. Parce que yoon moo ne ko toogal fii, mu toog foofu. Boobu ba tey gisoo ku génn ni diw tontu na ma wala diw wax na ma nangam. Nit ñi rek ñoo koy wax. Du dëgg. Léegi nit ñi ñoo koy wax mu ne tekk. Kon moom respecté na yoon.
Waaw.
Abdou respecté na yoon. Parce que mi ngi xaar ñële lu ñu lan la ñuy def. Ñun tamit dañ doon xaar yoon pour lan la ñuy am ñun. Mais mun nga waxtaan waxtaanu ñi ngi uti lu ñu am. Mais amuloo droit nga waxtaan beneen waxtaan bu bokkul ak waxtaanu ñi ngi wuti lan la ñuy am. C'est waxtaan bi dafa jiitu fi ñu nekk ñun. Parce que xam nga Ah.
Da ko romb quoi. Da ko romb.
Waaw, waxtaanu Moodu dafa jiitu ñun li ñuy ut. Du dëgg. Ñun xam nga fu ñu yem nii. Lan la ñu yoon di jox, foofu lañ yem. Mais nekkuñu ci ku ñuy woo téléphone ak yooyu de.
Mais est-ce que jàppoon ni Nabou bu ñëwee ci la combat bi di gën a mën a?
Non, man loolu du ma ko lijjanti, mais dama ne fi combat bi toll laa wax.
Waaw.
Comprendre ngeen wax, ñoom dañoo actuellement nii bi Aziz di dund seen Aziz la ñoom. Mais bi mu dee nii ñoom dañ kaa bokk ak ay nit. Affaire bi dañ kaa bokk ak ay nit de, ñoom dañ kaa bokk ak ñun de.
Waaw.
Du dëgg. Léegi nag la fait que ki ngay woo mu woo la téléphone yow, loolu yéen ñaar la. Mais xam nga fan lañ toll nii ñun? Lan la ñu yoon di jox, foofu lañ toll. Mais toll ñu ci woote quoi.
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Buñ doon woote du ñu dem ci yoon. Kon dañ doon wootante rek mu jeex. Du dëgg.
Kon communication bi baaxul.
Non, baaxul. Ba pare xam nga yoon tey bu nit génnee àddina, même boo baalee kooku yoon du ko baal. Am na wala am? Léegi nag lu yoon mënta bale, yow lan nga ciy lijjanti? Te tamit xam nga boo nee bu la leeree ne bokkoo ci.
Taxawoo laaloo.
Waa xaaral, bu la leeree ne taxawoo laale ci loolu, da nga koy wax yoon mi seet ñi mu wóoluwul jàpp leen ni ñii lay seet ba xam kan la ci. Kooku du sa affaire yow, affaire yoon la.
Waaw.
Du dëgg. Loolu mooy affaire bi quoi. Mais dama ne Aziz bu bàyyi woon jabar wala mu bàyyi doom, communication bi dina demee neneen nu dul nii. Loolu laa jàpp rek. Wax dëgg.
D'accord. En tout cas mbiram doy na waar de. Gis nañ ambassadeur nu mu taxee woon ci bu dese bi amee problème am na, wax dëgg fa Yàlla, ñu wax ko ñu ñàkk bañ ko wax. Lan nga am yaakaar que ni moom moo tax ambassadeur ni mu ci daan demee demeewu ko?
Non, xam nga man moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp dañ ma def kilifa.
Waaw.
Mais man munuma di wax ñaari wax. Ambassadeur woo na ma, am na lu ma wax. Ñee tamit am na luñ ma wax. Du dëgg. Mais dama ne ñun ñii ñëpp benn lañ quoi. Mais xam nga wax yooyu waxi biir néeg la. Xam nga du munuñu ko génne ci kaw suñuy noon di ko dégg di ñu ree. Du dëgg.
Ah mais ñu ngi koy waxante ci TikTok bi.
Waaw, xam nga di koy wax ci TikTok bi.
Waaw.
Est-ce que ñooñu ñooy war a xeexal Aziz? Booy xeexal ko xam ne dafa ñàkk bakkanam ci anam bu jaarut yoon. Waaw, ndax yow ku war a teesan ci biir teesantekat yi ngay génne yow?
Déedéet.
Xam nga bu doon yëfu àdduna la, ay bagages yu réer, ay kuñ sàcc.
Waaw.
Mun ngeen a nekk di teesante. Mais ñun ki ñuy représente, kooku dafa dugg ci biir suuf.
Waaw.
Màggalu daaw ba màggalu ren mu am daanaka ñun ñu jàpp suñu xel ni un an mi ngi ci biir suuf. Du dëgg. Te tamit am na lu ci leer, am na lu ñu desee leer. Kon Abdou Khoudia, ñun loolu, wax dëgg Yàlla, waruñu faa nekk.
Waaw.
Ay nit di xas ay nit. Parce que gis nga nit, num la xeexalee bu ko xeeb.
Waaw.
Parce que am na ku la ko xeexalul. Ambassadeur xeexam kenn du ko xeeb.
Waaw.
Parce que am na ku xam ni tey bu defoon ni ambassadeur kon mu leer.
Problème 5 millions lañ wax, jox ko avocat bi, duñ ko jox avocat bi. Loolu tamit noo ko jàngatee? Problème
Non, xam nga man loolu, wax dëgg Yàlla, xam nga man lu ma yëg mooy diw àndal ak diw nga dem yóbbu lii.
Xaalis bi, waaw.
Mu ne du ànd ak nit. Loolu ci benn version bi loolu laa dégg. Beneen version bi nag dégguma fa loolu. Kon ñaari version la, du ma mën a wax bii moo wér, du ma mën a wax bee moo wér. En tout cas daal képp koo nga gis mu ñëw si combat bi, ñoom Samba Nguer ak yépp, Aziz moo tax ñu ñëw, mais du keneen. Wax dëgg Yàlla. Aziz daal man moo ma defaloon benn teraanga.
Waaw.
Mu dëddu, ma nekk fii tamit di xeex. Gisaat nit dëddu duniyaa mu taxaw moom tamit te mënoon a def nii moom Aziz. Nekk ne kooku nañ leeral ay mbiram far moom li mu doon xeexal kooku mu dal ko. Ñun tamit ñu porté xeex boobu. Buñ ci waree wax dinañ ci wax. Buñ ci waree gëstu dinañ ci gëstu.
Ci gëstu.
Buñ ci waree uti ku ko jàppale tamit dañ koy uti. Mais pas topp ci ŋeew-ŋeew yi di ŋeew. Non, non.
Coow lu am seen biir tamit doy na waar da Jimbori.
Non, coow amul si suñ biir. Dégg loo ma wax la. Xam nga tey mbooloo mi yëpp.
Waaw.
Coow li ci marché bëri na, mais kenn ku nekk soxlaam lay wax. Ñi nekk ci ñun te yor wax ji, kenn ku ci nekk sam xel ni sa xel toll nga ci nga bokkee ci coow li ah. Mais bu amee ay dof am na tamit ay ñun nitee amul, ñun ñëpp duñu ngaaka de. Xam nga li ma la wax. Parce que am na wax boo xam ne mun nga woo nit mu wax la ko, mais am na wax boo xam ne boo woowee keneen du la ko wax.
Waaw.
Ñun waxuñu wax yooyu. Oui, waxu Justice pour Aziz Dabala, loolu la ñuy lijjanti nii.
Xool lan la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mais nekkuñu foofu mel ni ku yorum natt naan wool diw ak nattul woon nañ jubóog na ma woo. Non, ñun nekkuñ foofu.
Na ñëw kër ga.
Non, nekkuñ foofu. Wax laa lay wax ni ñun nekkuñ foofu.
D'accord.
Ama foofu mu nekk nag moom xëy na mun na fa nekk. Mais ñun nekkuñ foofu, wax dëgg Yàlla.
D'accord.